هذا وقصدي خدمة تقرب عين النبي بها كما تبر. نويت من ظلام خدمة تسر مصطفى من به كفيت ما ضر.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Urjuzatan habidatan lillahi maxal kitaabi wa rasulillahi samaytuha jaalibatal maraaxibi fi hajilin ka hajilin li raaxibi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu mbokk ñu bokk Serigne Touba, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sang-sang yi, santati ko bu baax moom Cheikhuna Cheikhul Khadim, moom mu ñu may jàmm, waaye itam gërëmati suñu wasila Serigne Hamza Mbacke, moom mi nga xamante ni mooy suñu buntu ci yoonu Serigne Touba bi. Waaye bu loolu weesoo, ñu ngi ziar suñu kilifa diine yi, di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu ak njabootu Cheikh Ibra gi, njabootu suñu Touba gépp. Di dellu di ñaanal Serigne Hamza Mbacké, suñu borom yàggal ko fi, taxawal ko ba liggéey bu mu naan nga liggéeyal ko maamam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom kàttanal ko ci bu mu am ci lu kawe njortam. Bu leen woosee, ñu ngi ziar suñu jëwriñu bopp Serigne Mbacké Sarr, moom mi nga xamante ni mooy jëwriñu daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, muy daara ji nga xamante ni ñooy liggéeyal Serigne Touba ci bërëb yi nga xamante ni moo gën a sell. Ñu ngi santate bu baax suñu mbokku taalibe yi nga xamante ni moom la ñu àndal tey ci bés bi, muy bésu ziar, waaye itam di bés boo xamante ni mooy bés bu ñu màggal bésu xasida yi. Ñu ngi fii nag ci Touba Ataba, ci benn daara Serigne Hamza Mbacké bu nekk ci côté Thiès. Ñu ànd ceeg suñu chaîne YouTube Mawahibou TV. Xam naa kon dañuy xool ci yenn nga soxna yi nga xamante ni ñoo bokk ci commission daara, ñu indi leen ci ay leeral ci li nga xamante ni mooy wàccaayu ziar bi. Xam naa kon dañuy jébbal kàddu gi soxna Jaara Ngom, moom mi nga xamante ni moo bokk ci commission daara, mu nuyoo, waaye bu loolu weesoo tam mu am ay yenn kàddu yu ñu leeral ci li nga xamante ni mooy taxawaayu soxna yi ci biir daara ji.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulli mutaalihan li wajhi rabbi. Ama ba'da, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di jaare bu baax, samay mbokk waa daara ji, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jiital di ziar bi suñu seexuna Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba li mu naal Yàlla yeggalal ko ko ci sagoom. Di ci teg suñu wasila, suñu yoon ci suñu buntu ci yoon wi, di Sëriñ Hamsatu Mbàkke. Di tamit di jiital ci ziar bi tamit ki nga xam ne nii mooy suñu jëwriñ, di Sëriñ Mbàkke Sarr, nga xam ne moom moo nekk jëwriñu daara ji. Ginnaaw loolu, di ziar tamit sama mbokki soxna yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, nekk section commission daara, di leen ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di ziar tamit, di kontaan ci jëf ju rafet ji ngeen jëf, yéen waa télé bi. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziar képp koo xam ne tamit mu ngi yëngu ci biir télé bi. Ginnaaw loolu, ñu bëggoon leeral ci lenn ci ni nga xam ne nii noonu lañ doon waaje ziar bi. Ziar bi, depuis ñu ko waajee ba léegi, ñu ngi koy waajal ci njàngom xasida ak alxuraan, ci lu limb, ci lu takku, ba bés bii ñu yegg si tey. Boo xoolee nii sax, ñoo ngi ci préparation bi. Li ñuy xaar mooy que ñu julli juma, après ñu développé, continuer li nga xam ne mooy njàngom xasida ak alxuraan bi nga xam ne ñu ngi ko commencé woon depuis ñuy door, depuis ñuy waaj ziar bi ba léegi. Soo xoolee nag, am na ci ñu bëri ñoo xam ne ni yegseeguñu, te ci ay gox yu fasantikoo la ñu war a jóge ngir ñëw ci ziar bi nga xam ne nii mooy moom la ñuy defar kii di Sëriñ Hamsatu Mbàkke, di ibnu Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, waaw.
Jërëjëf soxna Jaara Ngom. Ku wax commission daara wax alxuraan ak xasida, waaye bëggoon nañu ay leeral ci nan ngeen doon waajale bés bi, muy bés bi nga xamante ni bésub ziar la, waaye itam bésub jàng, bésub xasida la ak alxuraan. Ak ci bés bi tey, nan ngeen fas yéene taxawoo bis bi ci, ak surtout yéen soxna yi nga xamante ni yéen a bokk ci biir daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaadim, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk commission daara?
Alhamdulilah, maa ngi rafetlu sa laaj bu baax. Yaakaar naa ku ne ziar Sëñ Hamza, sa xel war a dem ci alxuraan ak xasida, ndax ku ne Sëriñ Sëñ Hamza Mbàkke mu Sëñ Souhaïbou moom, sa xel du dem ci leneen lu dul alxuraan ak xasida, ndax ku xam Sëñ Hamza xam ne alxuraan ak xasida dong la taqoo. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Bés bi nag duñ ko waaje nenn lu dul ne fas yéene mobilisé wu ñun soxna yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa commission daara, ànd koog suñu ay mbokki soxna, defe ko ni mu waree, ci ak taalibe, ci ak sellal ak ni mu gën a taaroo. Alhamdulilah, ci noonu rek lañ ko fas yéenee waajale.
Kon soxna Jaara Ngom, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak mbokk yi nga xamante ni yéen a bokk ci biir commission daara bi, di ñaan suñu borom dool ci tawféex bu baax a baax.
هذا وقد خدمة تقرب عين النبي بها كما تبر. نويت من ظلام خدمة تسر مصطفى به كفيت ما ضر.